Ko wax yéen jaajëf, yéen a ngi war a wax bravo, parce que yéen nag fu nit egg yéen a ko fay eggal, bu nit fayee yéen a ko fay, bu nit tàkkee yéen a ko taal, bu nit xeewee yéen a ko xeewee. Kon yéen lan leen di ñaanal, yéen journaliste yi, da ngeen bàyyi seen njaboot, bàyyi seen yaay, teel a ñëw pour kenn muy Wally. Kon yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla suturaal. Waaw, Yàlla bu yaakaar tas si darajaay Seydina Muhammad.
Ok, barki dem ngeen da ngaa gént Papa Thione moo la yee pour nga ñëw soutenir ki nga xamante ni moo di Wally, mais tey fajar teel nga ñëw fii si CES. Lan moo tax Pawlish dagg ay nelawam ñëw si CES?
2009 lañ commencé ànd ba 2025. Amaana ci lu mu ne dama ci ne ak yéene. Ci li mu taxaw dama ci taxaw ak yéene. Ci li mu nekk dama ko yéene xol, parce que xol lañ àndee. Ñun ñëpp tey, ñun ñëpp tey, xaritu Wally yëpp ci àddina mun nañoo feesal fii. Ñi Wally defal teraanga yëpp mun nañoo feesal fii. Ñi Wally seq jàmm yëpp mun nañoo feesal fii. Man tey aw ma droit nelaw, aw ma droit lekk, aw ma droit sang, aw ma droit def leen, parce que moo ma ko ji. Xam nga nit bu la jiyee lu baax buy bésam, ñun amuñu droit def leen, yéene ko mu fees dell, yéene ko mu am jàmm, yéene ko mu nekk ci bonne humeur, yéene ko mu nekk ci ay fii. Man su ma sañoon ak ma sul géej sax day fees, parce que mérito na mu feesal fépp ci àddina. Te yal na ko Yàlla may xolam, bu ko Yàlla fayee xolam fii day fees de. Bu Yàlla fayee xol, xol la, bu dee Yàlla xol lay feesal doomu aadama ak ma sul sama ndey ak sama fii day fees dell. Bu dee xol, xol rek laa xol fii day fees dell, barke Alxuraan, billaahi wallaahi wa taala. Te damaa ñëw tey dama ko ñëwantal, waaye dafa wéet, man dama ko ñëwantal, du dara nag, faw ma reetaanu ma, triché wu ma, aw ma leen, dama koo ñeewantal.
Lu tax nga ni dafa wéet?
Parce que damaa xam dafa wéet. Boo nekkee ci am mbir, yéen a ñëpp jàmm ñi ngay àndal, amaana tey am na ñu la yéene, am na ñu la yéenewul, am na ñoo xam ne ñi ngi ñaan Yàlla mu fees, am ñoo xam ne ñi ngi ñaan Yàlla Yàlla bu mu fees. Loolu du ànd. Te ñun ñëpp ji na lu baax, ànd nañ ci ñun ci ngor, ànd nañ ñun ci sutura. Des fois di làqatu, man duma ku ma kobos ne ma Yàlla ñaanuma Yàlla mu fees, damay tax wax la ko, mais damay gis ay wax yu sew yu ñàkk fayda yoo xam ne Yàlla bu mu fees, ndax lan? Jiwu leen loo xam ne war nga ko mën a ñaanal loolu ci ay nitam ñoo xam ne ñi ngi proche, ñi ngi nekk ñu gudde ba ci bu reetaan ñu reetaan, bu jooyee ñu jooy, bu alalam lay jël di leen ko may, mu ñoom mu ñoo jël alalam jox ko ko, ñàkkam lay jël ci ñàkk ni mu méttee, tabax ci mu jox leen xar, tabax ci mu yéere mu jox leen, alalam lay njëkk. Am na ñoo xam ne ñi ngi proche ak ñoom, nekk ak ñoom di ñaan Yàlla Yàlla bu fees, ndax mu échoué.
Mais kon nag soo ji su ma ko déggee dafa mel dafa am ñoo xamante ni ñi ngi ànd ak Wally.
Déggoo man Xoolal, déggoo man la, man du ma su ma ciy wax sax day nduru damaa bon, soxoruma, parce que damaa xam li tax may wax, man maa ko xam.
yéene wuñ ko fii am benn nit.
Li tax may wax man dama koo xam bu baax a baax. Am na ñoo xam ne ñu ngi làqatu ci mbedd bi naan Yàlla bu mu fees. Barki Seydina Muhammad, am na ñoo xam ne ñu ngi toog naan Yàlla bu mu fees, mu fees de, Yàlla may na ko lu mu ko may pare, mu ñàkk a fee, Yàlla may ko te amaana fii day fees dell. Man tey man ma wax la, ma dugg ci àddina, fii day fees ba nit du am fu mu dugg ci àddina. Bu dee Yàlla xol lay fay, te Yàlla xolam la koy fay.
Mais ñiy def loolu ñu jege Wally la wala ñan la?
Ñoo xool, xaw ma ñu ko jege, xaw ma ñu ko sori, mais am na nit ñoo xam ne ñi ngi toog di ñaan Yàlla Yàlla bu mu fees, te ñi ngi leen di jox njëkkam, ñi ngi koy gis, ñi ngi koy gis, ñi ngi reetaan, ñi ngi koy reetaan, te buñ génnee naan Yàlla bu mu fees, te loolu dafa am yoo xam ne dafa ñaaw. Man bugguma sax diffamation, mais am na ñoo xam ne su ma leen gisee ñoom ak ma suul sama ndey tey naa leen noq noq yu nit mës a noq ci àddina. Non non, guy gi, barki alxuraanu karim, billahi wallahi wa taalaahi, nit yéene leen kii, parce que kii mu fees, mu fees de, yéen du seen njariñ, mu ñàkk kii moom Yàlla teral na ko pare.
Mais kon yow da ngay confirmer li délégué Amar wax démb, ndax nee na am na ñoo xamante ni ñi ngi rey ay nag lu ñuul di ko suul ci ay amee.
Non, loolu ay rey nag, gisuma ku rey nag bu ñuul, gisuma ku rey nag bu vert. Man daal li ma gis daal mooy lan, ñoom seen bu ñuy rey nañuy rey, man du ma bouger. Su ma bu ñuy fees nañ fees, man du ma bouger. Am na ñoo xam ne ñi ngi toog ñaan Yàlla Yàlla bu mu fees, te lii nii boo ko Yàlla fay xolam fii day fees tel te day fees. Nit bu leen nit yéenee jàmm, yéene leen ko jàmm, waaye li mu mel nii suñu borom moo ko teg, Yàlla rek moo ko jiital.
Man maa ngi doon dégg sax ñu ne mën nañu annuler bés bi.
Non, ndax lan pour la ñu koy annulé? Te Wally du tëgg lu ñu annulé ci àddina, xanaa am ko wàññeeku wala ko génn àddina, mais du tëgg lu ñu wàññeeku. Bu dee fees day fees, bu dee bii day jeex, bu dee soirée bu neex day koy am, concert bu neex koy am, parce que Yàlla xolam la koy fay. Kii mis na lii. Wally dafa mën dernière minute, du ma ne dafa am jinne, du ma ne dafa am dëmm, mais dafa mën, dafa am nit ñoo xam ne dañoo mën dernière minute. Te bu 6 heures jotee, 7 heures ngay xam ni moom fii. Man dama koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla, parce que lii mooy carrière am tey, fii lay débuté. Te carrière Wally fii lay débuté tey, fii la carrière am di débuté ba faw tey, fii lay débuté ba faw, fii lay commencé. Waaye tey fii mooy bi mooy bésam bi gën a rëy tey ci bés yi. Bu échoué, échoué na, mais bés bi mooy gën a rëy ci bés yi mës a waaye tëgg yëpp. Yooyu du bés Zénith ak dopp naam ak Bercy ak Adidas ak loolu du bés. Bés bi mooy bésam, bés bi mooy bés bi gën a rëy ci bésam. Ñëpp a ngi toog rek di ko seetaan, ñëpp a ngi xool naan Yàlla bu mu fees, Yàlla na fees. Am na ñoo xam ne dañuy toog seen i kër di ay ñoo xam ne ay proche ñu ngi toog naan Yàlla bu mu fees ndax non non.
Nan ko fay xolam waaye nan ko yéen nit a ngi reetaan, nit a ngi siñte reetaan, nit a ngi nekk nit du cooto 24 heures 24. Bu jàddee bu ko wàccee mu ne kii doom yi imbécile la, Yàlla bu fi fees. Amaana jiwuñu ñun ñëpp loolu. Ku ne lekk nga ñaqam, ku ne defal na la teraanga. Man sama premier visa ci moom la jógee, sama premier oto ci moom la jógee, sama dégg daal ci moom la jógee. Kon tey bu xewlee bés bu mel nii, man ma tëdd nelaw, soo fekkoon tey xanaa ma génn àddina, fu ma mën doon fekk tey dinaa ñëw. Man gëj naa baale.
Man li ma bëgg a xam mooy waykat yi la wala tëggkat yi, fecckat yi wala sirapkat yi.
Déggoo man la, déggoo man la.
Dégg naa am na fecckat yu boycotté déjà nii.
Ñu boycotté.
Ay fecckatam déjà yu boycotté nii.
Ñu boycotté.
Waaw.
Waaw, ñoom xam nga ñoom tamit affaire staff la, ñoom seen i biir la, mais ay proche am yuy nekk guddeeg bëccëg di nekk ak moom 24 heures, ñaan nañu Yàlla sax fi fees. Ñoo xam ne ñu ngi nekk ak moom di bu reetaane ñu reetaan, bu jooyee ñu jooy, bu xaqataay ñu xaqataay, ñu ngi naan ñaan Yàlla, Yàlla mu fees ndax moom mu échoué. Non, nit na nga ànd ak moom ci xol. Man soo gisee may waxee ñu naan Pawlish dafa bon nag, man Yàlla teral na ma ba pare. Aw ma lu may xëccoo ci Wally, aw lu may xëccaan ci Wally. Amaana su may jox man Wally du ma joxati, maa koy jox. Jomb naa Wally joxati ba man maa koy jox, parce que Yàlla suturaal na ma. Ku la jàngal ni ajee mango, boo mënee aji mango bay ajiwaate mango, kon jomb naa di xaar wërsëgam wala may lekk wërsëgam. Li may wax ni dama ko xam, li may wax ni dama ko dund ak moom. 2009 la ñu ànd ma ak moom ba 2025, kon du caaxaan.
Waaw, mais Pawlish, dañu gis ne à chaque instant da ngay confirmer ni Wally ñi ànd ak moom du ñu foo.
Dama lay wax, xoolal, ñoo gën a bon ci lu xeet lu Yàlla bind, ci li bind ci àddina, parce que bëgguñu, dama lay wax, wax ji may wax dafa leen bëgguñu ko. Billaahi, am na ñoo xam ne dañ ko bëgg personnel, mais am na ñoo xam ne bëgguñu ko personnel, bëgguñu. Bul sañoon tey fii échoué, bul sañoon mu taw ba fii yàqu, ba baaful yeeg baas yi lépp yàqu, bul sañoon ñu def loolu. Mais Yàlla nag mooy dooleel ne Yàlla mooy cërale nit. Nan ko yéene jàmm, nan ko yéene sutura, parce que boo amee ndam su ndam la. Ànd ak Wally, ànd ak moom ndam la, xaritoo waaye ndam la, parce que moom la Yàllaa ko sutura. Ànd ak man ndam la, parce que Pawlish la, xaritoo ko Pawlish ndam la, parce que bu nee waaye ne Pawlish. Kon amatuma lu may gañe fii ci àddina. Nan ko dimbali, jàppale ko, képp kuy xaritam. Ñun ñëpp doon war a tëdd manko ànd ubbi suñu xol yi, jàppale ko te Yàlla tax. Man tey dama ko ñëwantal, moo gisee fii dama ko ñëwantal. Peut-être fii dama noo gis yaayam ak papaam ñu taxaw fii.
Ak Ndiago Oro.
Ak Ndiaga. Mu nekk kilifa gu baax.
Démb rek am na benn faramaareen bu ni ma neexul ba neexul, mais jooy na Ndiaga Oro parce que gisuñu ko fi.
Merci, parce que Ndiaga kilifa la. Ndiaga bu ñëwee fii day jëmbal fii. Ndiaga bu ñëwee nga xam ne Papa Thione taxaw, Diaga taxaw, parce que Diaga moo ko dénk, Papa Thione moo ko dénk. Kon bu Ndiaga bu taxawee nga xam ne Papa Thione moo taxaw.
Mais est-ce que def ngeen délégation pour dem waxtaan ak Ndiaga, indiwaat ko ci wetu Wally?
Loolu staff yi nga koy wax, ñu dem délégation, parce que ñoom lay liggéey. Man liggéey maa xaritu Ndiaga laa, xaritu Wally laa. Am naa droit waxtaan ak Wally, am naa droit waxtaan ak Ndiaga, mais staff yi war a man koo dem wax ko, parce que bokkuma ci staff bi. Xaritu Wally kese la, xaritu Ndiaga Oro la. Mais Ndiaga manqué na, Ndiaga ginnaaw Wally la, Ndiaga dooleel Wally la, Ndiaga bëtu Wally la. Tey bis bu toll nii bu Ndiaga taxawee, àdduna bépp ay kontaan, ñëpp ñëw fii. Damaa gis tey wéet mënta weesu nii, waaye dafa wéet, wéetul ci ay nit, mais dafa wéet ci ay kilifa, dafa wéet ci ay ant, dafa wéet, waaye dafa wéet. Moment bi jaagaa gi jël ndox.